Jàngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen téléspectateur internet yu Syndicalisme TV. Ñoo ngi leen di nuyu, rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Mbokk yi, bu ngeen taaxeerloo tey taataan ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci mbirum Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni moo di waa RTS. Gannaaw nag ba mu jëlee micro ba sànni, moom Ousmane Sonko ni ki démb ca Kaolack nag daal di yëkkati ay kaddu di indi ay leeral ci loolee nga xamante ni jot na koy def. La mu xamle rek moo di la mu def nag amul leen loo xamante ni laale na agent yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom, rafetlu seen liggéey la def, waaye itam di ñaawlu li nga xamante ni moo di na direction bii di doxalee, te mu jàpp ne lu ji njàkk ñoom ñooy njàkk. Daanu waxtaane itam lu ñeel rek mbirum François Mancabou nag, jàppale nag mbirum transfert ak autopsie nag lu bare bare am na ci lu bees nag ci biir xibaar yi itam des ci dikkaat ci ni mu gën a yaatoo. Leneen itam loo xamante ni fës na lool ci wàllum xibaar, Fouta Tampi, ñu gënoon koo xam rek ci Fatoumata Ndiaye Tampi, moom nag daanaka si jamono ji nekk ci ay lëndëm lëndëm gannaaw nag ab doom joo xamante ni génn nag dem ci plateau yi am lu mu yëkkati. Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag mu xam le ne ab plainte nag dina ko dal di jibal jëmale ko ci doom loolu. Kon daal mbokk yi, lii mooy lii gën a fës ci boppu xibaar yi. Bu ngeen taaxeeloo tey taataan ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Maa ngi leen ko doon junju sànq nag ci boppu xibaar yi, wax nag ci mbirum Ousmane Sonko ak waa RTS. Moom nag la mu xamle rek moo di loolee nga xamante ni jot na ko def nag, maanaam dafa jàpp ne RTS na muy doxalee nag amul dara loo xamante ni lalu na ak yoon, ndax RTS ci jamono ji nag daanaka parloo la gis ne moom la ñuy doxalee, te mu jàpp ne nag lépp la nga xamante ni mooy koppar ya fay dugg moo di koppar yi askan bi, l'argent du contribuable. Moom nag la muy ñaawlu ko naqarlu moo di rek ab politique bi nga xamante ni moom la ñuy nekkee moom ak président de la République ak directeur général ba. Waaye nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi fay liggéeyee nag am na si sax ñoo xamante ni nee nañu daal ñoom la ñu ànd ak la mu bëgg rek moo di militant am nag bañ a harceler, bañ a kërtal ñi nga xamante ni ñoo nekk si terrain bi di liggéey. Di ay kàddu Ousmane Sonko ni ki démb nag la ko dal di yëkkati bi muy amal meeting foofee ca diwaanu Kaolack. Gannaaw nag bi ma amante ni la mu jotoon a def nag di sànni micro boobee nag juróon na coow lu bari, waaye nag Ousmane Sonko ne ñoom daal ànd nañu ak ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat yi, waaye nag direction bi ak na muy doxalee la xalaatu nag ñuy ànd ak ñoom ci seenu ko doxalin. Lu ñu mel nag moo tax mu daal di am ak jëf yi, waaye nag dànkaafu na bu baax a baax ay militant am ngir rek ñu bañ a andil benn jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoo di agent yi, rawatina taskatu xibaar yi nekk ci terrain bi. Mbirum François Mancabou nag coow li pënd ba wureegul ba léegi ndax mbirum autopsie, ndax gannaaw ba nga xamante ni yóbboon nañ ko ca hôpital bu Grand Yoff nag ndekate ñoom njaboot yi doon xaar niiw rek ak autopsie, waaye nag loolee ndekat dañ ko mujjee transféré te yëguñu ci dara. Loolee itam nekkat beneen jafe-jafe boo xamante ni ñoom jàpp nañ ndax fi mu toll nii lañ leen def rek moo di di leen njaaba njàlleloo ci loo xamante ni amul benn fulla, amul benn fayda. Loolee nag lañ bëgg mu dàkk ngir rek ñu gën a mun a fexe nag leeral seen doom joojee ana lan moo ko faat, moo gën nag ñu leen di tuur lëndëm ak wër-wërloo ci loo xamante ni amaana mun naa ñàkk. Loolee nag tukkee ci faatub François Mancabou, moom nag jàppale nag dafa ñàkkoon na bakkanam ci ab détention. Lu ni mel nag moo taxoon mu jur coow lu bari, ay mbokkam nag bëgg fi mu ne nii nag ñu leeral mbir moomee boo xam rek seen doom jooje ana lan moo ko dal dee faat. Wax ci leneen, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xam ngeen ko, moo di soxna société kon ca Fouta te doon dénoncé rek anam bi nga xamante ni noonu la nguuru Macky Sall di doxee jamono ji nag mu nekk ci ay lëndëm lëndëm ki jafe-jafe. Loolee taxoon nag daanaka doomam boobee nag nekk ci jafe-jafe ba mu xam le nag moom ci biti lay fanaan, moom doomam joojee nag di dund lu métti métti, ndax jàpp nañ ne que moom yaayam joojee da ko dal dee teg lu métti métti. Lu di mel nag moo tax daal mu dal dee génn nag dem ci média bi, dal di fay addu, dal dee def ay révélation yu bare bare yoo xamante ni si moo ngi lalu rek ci kaw waajuram bu jigéen googee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom nag Fatoumata soxna si moom toogul benn yoon, la moo xam ne rek moo di ab plainte daal dina ko bind jàppaleel ko doomam jooje, su ko defee ñu daal di ko yóbbu ci yoon. Mu nekk nag ci jamono ji ab lëndëm lëndëm boo xamante ni bëri na lool ci diggante moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak doomam jooje nga xamante ni jamono ji nee na daal ab guuta dëgg lay dudu di ay métital yoo xamante ni si moo ngi tukkee ci waajuram bu jigéen googee. Wax ci xibaar yi ba tey nag ci liggéeykat civil yi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital principal bu Ndakaaru, ñoom nag nekk tey ji daanu amal ab tende falu ñaxtu nag ci buntu seenu structure boobee. La ñuy sàkku rek moo di ñu fexe rek ba sàlloo ak matérialisation jëm ci accord yi ñuy daal di signé, notamment itam amélioration jëm ci prime d'intéressement. Ñoom nag ñoo ngi xam ne nag seen plan d'action ni ki tey jii nag lañ koy daal di tàmbale ak sitting boo xamante ni danañ ko organiser ci kanamu hôpital boobee bu 8 heures jotee jàpp 10 heures. Ki déclaré li ñu mel nag di Abdoulaye Thiaw, mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs civils de l'hôpital principal bu Dakaru, di wel ay kàddum te xam ne nag dañuy sàkku rek ci direction bi mu respecté matérialisation jëm ci accord yi nga xamante ni jotoon nañ ko signé ci atum.
Ci weeru septembre bi ñu dal dee génn, waaye itam fexe rek ba ñoŋal prime d'intéressement bi nga xamante ni personnel bi yépp moo ko dal dee yeyoo. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom Abdoulaye Thiaw, nee na prime d'intéressement boobee nag daanaka ñu ëpp nag ci établissement public de santé yi nag fay nañu toll ko 20 à 25% de recette nag, waaye principal moom mu ngi toll nag ci 100 boo jël ak juróom-ñaari képp nag. Lu ñu mel nag la ñu ne nag bëgg nañ mu dàkk. Loolee tax nag ñoom liggéeykat yooyu nag ñu ne daal fas yéene nañu amal ab tendeefalu ñaxtu ci buntu hôpital principal bu Ndakaaru ngir rek la nga xamante ni moom la ñuy sàkku kilifa yi mun koo def ci nu mu gën a gaawee. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi ngeen ànd ak ñun saa su ne di fi taataane xibaar, di jaajëfal bu baax a baax ñi ñu àndaloon ci xarale gi jàpp ci ba mu dal dee yemb lool. Lu mooy loolu itam dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.